La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديم وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall ñoo leen di nuyu te di leen ziare fii ci Jazbul Murid, di sëti Mame Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ñoo yore liggéey Mame Cheikh Ibrahima Fall bi, ànd koog dong yëpp. Ñoo leen di nuyu ci fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ baaxoo àndal, muy Baye Ngoda ak sëñ Mor Mbaw ak secrétaire général di Baye Birane ak mboolem conseil yi, sëñ Assane Diagne, ñëpp rek nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi. Waaye ñoo ànd koog it daayira Mame Seydou Ndiaye te soxna Magu Ñang an teewal fi soxna Jee ak mbooleem soxna yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci biir liggéey bi. Noo ngi leen di ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi ñu génn, muy màggalu Tuuba, di bis boo xam ne mooy njotug murid yëpp, waaye mooy njotug jullit yëpp. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu fekk lu ñu at yu baree bari. Comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci waxtu wi, saa soo xamee ne màggal nañ ba bis bi delsi rek, dana ñëw teew ci kanamu sëriñ bi, ñëw andi liggéey bi nga xam ne ñu ngi na koy liggéeyloo te ñu tegoon ko ci ndigal ci kilifteef, muy ca jamono sëñ Modou Aminta, yàlla na ko Yàlla dolli leer, mu digaloon ñu ko, muy ndigal loo xam ne ba léegi nii jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ko ngànkoon, muy sëñ Baara Ndiaye Baye Fall, ànd ak ñun fii yoroon liggéey boobee ba léegi mu yor suñu tàbbi suñu loxo. Li ndigal loolu la ñuy wéyal ba ci sëñ Sax Jëmb, yàlla na ko Yàlla dolli leer, di dox ba ci Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo fi nekk, di jàmbaar l'islam, di jàmbaar yoonu murit, di ku am jagle ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal sëñ Mountakha suñu borom yàggal leen fi lool te wéral leen ba yéene ji nga xam ne bëgg nañ ko suñu borom defal leen ko. Comme niñ baaxoo def nag, xam ngeen ne ab murit moom waxtu wu nekk dafa war a liggéeyal sëriñam. Fee ñu nekk li muy sori sori, suñu yitte yëpp mooy liggéeyal sëriñ bi. Loola nag la nga xam ne moo leen doon muy tool àllarba, moom leen doon andi tey jii, doon ko jébbal sëriñ bi. Kenn ku ne gis na ko. Day def nag, bu ñu jébbalee liggéey boobu ba noppi, dañuy ñëw fii ci Jazbul Murid, muy liggéey boo xam ne liggéey sëriñ Touba la, waaye liggéey Mame Cheikh Fall la. Muy lan? Muy daay alxuraan ji nga xam ne moom moo nekk fii ci dëkkam bi. Te xam ngeen ne Sëriñ Touba bi mu sancee dëkkam bi, li mu waxoon mooy li mu doon yéene mooy dëkk fii di jàngal alxuraan, di fi jàngale yar. Loolu moo doon yéeneem. 7 at la fi def, ñu jële ko fi, waaye yéeneem jooje nag, képp koo xam ne nekkal nga ci na nga xam ne yaag Sëriñ Touba yéen ànd ca loola. Te waxoon na ne dëkk bii képp fi nekk di jàngal alxuraan, na la wóor na loo bëgg dana la fekk si. Kon nag ñii buñ fi nekkee nekkal ñu fi, kon dañ ci sant Yàlla baax a baax. Te Maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku ne xam ne yitteem yëpp bëgg-bëgg Sëriñ Touba la, ndax dafa bëggoon Sëriñ Touba ba la Sëriñ Touba bëgg mbëgg ko. Moo tax Maam Cheikh Ibrahima Fall li meloon ci alxuraan, gisuñu kenn ku nu mel. Dañu yàpp ne Baye Fall yi jàng, waaye Baye Fall ñu ci mokkul alxuraan bëriwut. Njabootam gi ñëpp kenn ku nekk jàng na, mokkal na, ndax lan? Bëgg-bëgg Sëriñ Touba la doon dox. Bind ko, yaxal ko. Tey jii bu fekkoon ne kaamil bi mën naa ne tasoon na wala réeroon na, li ma wóor njaboot Maam Cheikh boo leen dajale mën nañ ko defaraat. Loolu nag li muy tete mooy bëgg-bëgg Sëriñ Touba la, di bëgg-bëggu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Te kenn ku ne xam na ne Sëriñ Touba ni mu def ci alxuraan, gisuñu kenn koy def, ndax bi mu ñëwee fa fekk alxuraan mu teg ko teg goo xam ne fëggaat ko, yeesalaat ko ba kenn amul looy sikk sakar ci alxuraan, ndax fooy yegg ñu doon fooy alxuraan ak niñ ko sàggane woon. Waaye bi mu ñëwee nag dafa jël alxuraan teg ko ca kaw, di wax na yow sama xarit bi, yow sama soppe bi, yaay sama lépp, di ko tagg, wut ay lal yoo xam ne da koo defar, jël ay mbàjji, jël alxuraan yi teg ko ci kaw, di ko xeeñal zikki nga xam ne laj ko la ñuy waxtu wu nekk ñu ngi koy jolli ci kaw. Kon ko ak bëggam fa la yem. Waaye yemu ca, mu wut 25 nit yoo xam ne moo ko njëkk a tànn ca njaareem ci 1913, muy ne leen waa bëgg bi sax ngeen jàngal ma juróomi kaamil ci waxtu julli yi. Ba ci ak mu doole ci ñett, moom mu demam li moom mu doole ci boppam ak Cheikh Moustapha ak Cheikh Amadou Fadil, mu 28. 28 yooyu nag ba jamono yi wax ne ñoo njaareem barab ba mu rëddoon na mooy daanaka ba léegi ma ngay dox. Te keroog tànkam ba la jël rëdd ko ba mu yegg, kan moo ko defar? Maam Cheikh Fall moo ko seng keroog, moo ko defar. Nga xam ne barab boobu fii la njëkk a toog di jàngal alxuraan. Sëriñ Tuubaa bu ñëwee jël jukkeem, Cheikh Moustapha, Cheikh Amadou Fadil, ba 28 yi mat sëkk. Jamono yi waxee leen Baye Souley Gaye moo yor loolu di ko saytu ba léegi nii, te ba ilaa yawmi diin loolu dafay wéy.
Kon dafa mel ne kuy def ci alxuraan mel na ne Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal. Waaye yemu ca woon, da ko daan bind lu wut 17 nit yoo xam ne la seen liggéey mooy bind alxuraan. Waxtu wu nekk nag mu boole ko ak njabootam, kenn ku nekk di bind alxuraan. Waaye doyut, muy wër di jëndul ay kaamil. Képp koo xam ne yor nga kaamil, boo ñëwee mu jënd ko. Ba Gànnaar, Ceyeen, Saalum, fenn fu nekk dañ daan yanu ay kaamil di ñëw di ko jaay si. Booba kaamil 3 dërëm lañ koy jaayee, waaye boo ñëwee dana la jox 600 wala juróom-ñaari wala 300 lay jox Dakar. Nga xam ne ku ñàkk rek da ngay ñëw ci moom. Sëñ Ndiasse Cissé doy na ci sëkk. Bi mu ñëwee ci moom, nga xamante ne bii sëñ bi da ko wax na ko noo defal alxuraan téereb Yàlla bi, mu ne ko mokk naa ko, mu ne ko taril. Sëñ Ndiasse Cissé mooy bàyyi sëñ Mor Maam sëñ Mor May Cissé. Mu tari ko ba kaamil bi jeex, mu ne ko ah, wow na de. Mu ne ko ndax mën nga ko bind? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bindal. Sëñ Ndiasse bind téere ba mu yegg, mu ne ko ak sa wow na koŋ, ndax da koo jël teg ko ci dënnam, xool ba xam ba mu ko tegee, mu ne ko lépp mat na. Bi loolu amee nag ci la daal di jël na ko koo gën a jege ci fere yi, mu ne ko sëñ Massamba Diop Sam. Mu ne ko demal nga joxal ma ko. Daal di bind aw kayit daal na sëñ Massamba Diop Sam nag ma teralal kaamil bi ci sëñ Ndiasse Cissé mi. Bi nga xamee ne ñëw na ci sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Massamba Diop daal di jël téere ba, daal di jël leetar ba téye ko, waaye mbindum sëñ Tuubaa doy na ko. Mu daal di jël naa ne lii daal, mu ne ko kaamil, mu ne ko téye kaamil, daal di jël 300, te booba ñetti dërëm la ko daan jaayee. Sëñ Massamba Diop Sam jël 300 jox ko ko, daan na ko mën ngaa jël kaamil jox ma mbindum sëñ Tuubaa bi. Kon li muy tegtal mooy fonk gi ñu fonk alxuraan ak ñoñom gi noonu la meloon. Maam Serigne Fall noonu la defoon. Gis ngeen gàmmu ni mu daan def, da bañ na ko ba loola kenn gisatu ko léegi. Kaamilu kaw, kaamilu suuf ci jamonoom, dañuy yëg ci kaw garab yi di jàng wàcc alxuraan, toog ci kaw di wàcc di alxuraan, nga xam ne waxtu bu nekk bu gàmmu ñëwee ak màggee ni mu fi wàcc kaam kenn xamul toll. Kon nag loolu bu jës bu mu bu fekkee def na loola, lii du kon du hasard. Kon ñun ñëpp dañuy santaat Yàlla. La Sëriñ Tuubaa bëggoon, Maam Serigne Fall bëgg ci alxuraan, mel na ne yéen ñii yéen a ko yor, ndax ndaw ñi lañ bëgg ñu def ci alxuraan, te loolu yéen a ngi ci. Kon loolu tax nag lii nga xam ne mooy fédération Maam Serigne Fall na kat liggéey bii ngeen di liggéey Maam Serigne ci alxuraan sunub liggéey la. Moo tax lu ñu am waxtu jot dana ñëw ànd ak yéen, lañ ama ko su néew suñu dërëm ñëw bu def ko ci liggéey bi, ngir bu ëllëgee bu leen Maam Serigne Fall di ñu mën ñoo fa yàlle. Ndax lii ñun ñi rek la waroon. Yéen ni nga war def mooy toog jàngale, saytu dongo yi, waaye tabax bi ak la ca war ak dund gi ñun ñi la waroon. Ndax ku ko def rek Maam Serigne Fall nga ko defal, te ku defal Maam Serigne Sëñ Tuubaa nga defal. Kon nag bis bi jës bu ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci turu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ àndal section yi, di wax na daal liggéey bi sunub liggéey la. Incha Allah fu ngeen ci toll dañu ànd ak yéen waxtu nekk. Adde ji nag xam naa ne nañ ko daan defee rek, mi ngi tolloog ci 140,000, muy 700 000. Wax dëgg Yàlla xeeb nañ ko lool nag, waaye dañuy sant Yàlla rek, di ñaan waxtu jot rek sunu dërëm dem ca, ndax ki ci def ak ki ci def duñ yem. Kon soxna yi it muy daayira Maam Seynabou Ndiaye bi, ñoom it seen liggéey mi ngi ci biir liggéey bi, ñoom ñu def ko, ñoom jël nañ 20,000 doo ko ci biir liggéey bi. Kon ñoom it wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ lool. Ba addee ji ñu leen joxee muy 11 50, ñoom joxe nañ ci 1 million 600, waaye fële Mbàkkeet joxe nañ fa 300 yu tegal. Moom wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ ñoo xam ne saa waxtu nekk ñi nga ànd ñun liggéey bi. Kon na ngi leen ñaanal baax, ñaanal dongo yi nag, ndax wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam na réew mi am na tolluwaay, tolluwaay ja ñun ñëpp xam nañ ko. Waaye nag alxuraan mën na lu ne, waaye yéen ñit mën ngeen lu ne, ngeen ñaanal dongo yi ba la ñuy wut ci réew mi suñu borom defal lañu ko. Ndax kenn ku ne xam na ne jamono ji xat na, yitte yi bari na, te yaakaar ji bari na lool nag. Te dongo yi de li ma wóor moom seen yitte weesu sëriñ bi ak njaboot gi, amuñu yeneen yitte nag, sëriñ bi njaboot gi. Te loolu nag kon ku ca nekk yéen ñi nga xam ne yéen suñu sëriñ war ngeen ñaanal dongo yi baax ba saa suñu jekku addiya, ndax loolu lañ fay sàkku. Kon daal loolu moo doon kaddu yi, di sant baax mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ àndal ak ñi amoon yéene ñëw ak soxna yi nga xam ne ñu ngi ànd ñun waxtu wu nekk fu ñu gestoo gis leen. Kon ñoo ngi ñaan daal suñu borom subhanahu wa taala mu fekk loo ñu ko at yu bare bari te nangul ñu te defal ñu ci li nga xam ne moom lañ bëgg muy ngërëmul Maam Cheikh Fall. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Di sant baax sëñ Maodo mii nga xam ne wax dëgg Yàlla waxtu nekk ñu ngi jokkoo, mu bëgg liggéey bi loo nekk ci biir, waaye sëñ Xaadim mii wax dëgg Yàlla moom it taxawu liggéey bi lool, ànd ñun waxtu wu nekk ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo lañ ko àndal. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom mu yàggal leen fi te wéral leen ci barke Maam Cheikh Fall te yeggal liggéey ji. Barke.
Souleymane. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di jël kàddu yi ci kàddu yi Serigne Saliou yëkkati léegi. Gannaaw bu ñu siyaaree Serigne Amdi Fall Modou Mbend mi nga xam ne fa la ñu bàyyi ko ñëw fii ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall jii di waa daayira Jazbul Murid di taxawu. Di ci siyaar bu baax nag kilifa yi ñu fi fekk si, ñu gàttandu fédération bi dalal leen fii ci daara ji, muy Serigne Bada, Serigne Khadim Fall mi toog, moom Serigne Bada, moom Serigne Mbacke Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey fii ci daara ji. Waaye liggéey boobu yëpp nag moo ànd ak ay kilifaam, tàmbale ko Serigne Fallum sëñ Modou Aminta nga xam ne moo jiitu ci liggéey bi, ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall di sët yi, ñoom ñëpp ñu àndandoo nag wóolu seen rakk ju baax ji muy Serigne Modou Fall moom sëñ di Yaasin, dénk ko muy jëwriñu liggéey bi. Di siyaar bu baax Serigne Cheikh Baye Góor mee toog, doomi sëñ Abdou Fall la, moom sëñ Modou Moussa Fall, ànd ak sëñ Moussa Kébé mi moom itam bokk ci njaboot gi, waaye bokk ñuy taxaw da njàngale mi fii.
Ak sëñ Abdou Lahad Yaddi mii moom itam nga xamante moom doomi soxna maam say moom sëñ Aliou Fall Mbawar la. Kon day mel ne fekk si ngeen mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax boo leen tuddee rek tudd nga kër Cheikh Ibrahima gépp. Na ngeen ko baaxoo daa defee nag at mu jot, su ngeen takkee li ngeen di indil Cheikh Ibrahima Fall, waajal ci li ngeen di indi ci daayira Jazbul Murid, te lépp lenn la, ndax li ngeen jox Cheikh Ibrahima Fall mais kay di sëñ Amdi Moodu Mbenda ak li ngeen joxe fii lépp benn la, ndax kee moo yilif fii. Ndax ku ne xam na ne sëñ Cheikh Jëm moo joxe woon barab bii, moo santaane woon itam liggéey bi. Kon ku fi nekk di maam Cheikh Ibrahima Fall rek yaay yor liggéey boobee te ci sa loxo lay tege. Kon lii ngeen def sëñ bi ngeen ko defal, sëñ bi it mi ngi ciy sant te jot nañ ko fee ci kanamu mbooloo mi. Leeral nañ sëriñ bi ne ko sa daara jeekat saa su ne am lu ñu fa sasoo te moom la ñuy yóbbu, ba sëriñ bi sant ci gërëm ci. Kon sant nañ leen bu baax. Fédération bii nag di fédération maam Cheikh Ibrahima Fall nekk Italie ci njiital sëñ Saliou Ndiaye mii ak murid yi nga xam ne ñoo ko ànd. Bés bu yàlla sàkk lépp luñ mébét wala lépp luñ xalaat seen xel dem na ci liggéeyu daayira maam Cheikh, daayira maam Cheikh Fall ji nga xam ne seen yéene ñoom li ma xam yéene nañ ko fi sax seen kàttan matewu ko, ndax saa su nekk ñu ngi ciy def ay xalaat. Waaye nag daara ji ngeen ñëw na ngeen xam ne daara Cheikh Ibra la, sëñ Saliou wax na ko léegi, ndax Cheikh Ibra naka jekk ci lii la nekkoon, kër ndeyam ak kër baayam yépp daara la. Mboolem kum am sëñ Saliou wax na ko léegi, jàngal na la la ko tàmbalee ci Serigne Modou Moustapha Fall mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu, sax da ko joxe woon Daaru Salaam gii, sëñ borom gaawaan jox ko sëñ boobu silla mu dalal ko alxuraan foofu ci daara ji nga xam ne fa la defee léppam. Waaw, sëñ Modou Moustapha Fall fa la jànge ba bind, mag ñi wax nañ loolu. Ñenn ci njabootam itam ñu ci baree bari am na ci ñoo xamante ne bii ndar gii la leen dugaloon ci école Madressar foofu ñuy jàng ba génn fa ay diplôme arabe. Sëñ Assane Fall ca la bokk, sëñ Ablaye Fall ndar ca la bokk, sëñ Aliou Fall Mbawar ca la bokk. Ba ci sëtam yii nga xam ne ñoo fi ñoom la njëkk a gis, tàmbale ko sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sëñ Modou Aminta Fall, ñoom sax ci loxol ku tedd ki Sëriñ Touba Cheikhul Khadim dañ dale alxuraan ci njëriñ, sëñ Touba leen dalal. Cheikh Anta Diop moo leen fa ñetteel. Loolu sëñ Mbacke Fall président sax mas na maa wax na ma Cheikh Anta moom ma ko wax ci bureau ci université, na ma maag sëñ Modou Aminta sëñ Cheikh Fall maa ngi fàttaliku bis bi ñu sëñ Touba dalale ci biir kees gi ci njëriñ, nga xam def nañ fa ab diir, sëñ Touba sëñ bi jël leen ku tedd ki ci boppam de jox leen sëñ Daam Abdourahmane Lo muy sëñ Modou Aminta ak sëñ Cheikh Fall, ñu def fa ab diir jóge fa dem ci sëñ Mor Talla Fall. Waaw, nga xam ne te wàcc nañ, bind nañ fa kaamil ba noppi, ndax am na ci leetar boo xam ne boo demee ci sëñ Cheikh Ndigal dana la ko woon, muy sëñ Mor Talla bind leetar sëñ Modou Moustapha Fall naan ko Cheikh Fall wàcc na sa diir bu gàtt Modou Aminta dana ci topp, te leetar baa ngi mi ngi fi ba léegi nit ñi gis nañ ko. Nga xam ne xuru Mbàkke lañ wàcce kaamil ba pare ñu door a dem sagare ci sëñ Ibrahima Mbaye. Kon naka jekk te sëñ Bass alxuraan mii ak sëñ ab sëñ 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 maanaam sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ne fekk naa leen ci daara ji, sëñ Modou Aminta teel na ma tali alxuraan ak sëñ Bass alxuraan, sëñ Cheikh Fall la fekk mu wàcc. Kon ñoom naka jekk ci loxo yooyu lañ mas a jaar. Ñu gannaaw ñoom ñooñu tam ñoom ñii kenn ku ci nekk ci ñoom fa nga war a jaar yëpp jaaral lañ la fa. Firnde li rek mooy moom mii daara alxuraan la yor di jàngale ci biir kër baayam muy sëñ Amdi Yaasin. Te loola defe naa ne Baye Assane Diagne mi ak Baye Serigne Diop ñi ñoom xam nañ li xew, ñoom ñi nga xam ne sëñ Amdi Yaasin leen defal lépp. Kon loolu da nga cee xame ne naka jekk kër Cheikh Ibra Fall daara la. Kon suñ demee sampal seen maam lii la woon ca démb lañ jël si waat, te ca cosaan la nag sëñ Saliou mi njare la bokk, juróom-ñaari njare yëpp foo ci dem tey taalu jàngu yaa nga fa. Tey ji njare kër Sali gi nga xam ne fa la bàyyam tëdd maam Amadou Fa roqee, ma xam moom njare wàqi 1 kilomètre mooy war a dox seen diggante. Tey boo demee Alaaji ma ngay njare may borom dëkk ba te sëñ Mara Ndiaye ne fa, nga xam ne ci mu xaddu maam Alaaji Malik lañ bokk te ñooy mbokki maam Seynabou Ndiaye. Boo demee tey ay doomi daara lañ, da taalu jàngu yaa ngi ci biir kër ga, te foofu la maam Seynabou Ndiaye gën a jamono. Sëriñ Balla Fagey ma ko jur yoroon daara di jàngale, mag ñi nee nañ ma ca njare bu maam Seynabou, bu maam Balla Fagey masaan a génn, maam Seynabou Ndiaye ndey Cheikh Rafal ñooy téel doo nga ñu tari alxuraan, te Cheikh Ibra mi ngi jànge foofu diggante njare wàqi ak warak fa la defee léppam. Cheikh Ibra ne jàng naa alxuraan ba mokkal ko, tafsir naa sax téere xam-xam, waaye nee na suñu borom moo ma ne jamono ji ne li may def ci kenn laa ko def, ji jamono li may def def naa ko Cheikh Ahmadou Bamba dama wëri ko. Waaye li bi muy ñëw ci ku tedd ki lépp la indaale, dara manqué wut ci moom, li mu war a xam lépp xam na ko. Waaw, kon nag suñ sëtam yi demee ba sampal ko daara fii, da woon ca démb lañ del si waat xar kanamu démb, waaye jëggaani wuñ ko, ndax alxuraan Cheikh Ibra ko moom te nee na te am naa ci wàll te mu ngi ca sët ya danañ ci xam dara tey si nañ ci. Kon su ngeen sasoo lii saa su nekk te xam nañ ne su ko seen doole matee daara ji lu fi war a nekk yéen a koy def, ndax yéen a ji ngi ci yéen, loolu xam nañ ko ci bu wér a wér a wér. Ñoom ñii tam demuñu mukk benn yoon bàyyi daara ji des gannaaw, seen dara du ko fekkee. Am naa ci lu ma leer ndax liggéey ba ca door ba ba fii ñu toll, bés bu yàlla sàkk suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, Seen xel yi ak seen xalaat yi ngi ci daara ji. Sëñ Xaadim mii këram a ngi nii, du jug ci daara ji. Fii dongo bu fi nekk, jafe-jafe boo mën a am wala lu mën a xew, lu mën a doon, balaa kenn ñëw moo fi jiitu. Sëñ Modou mii bés bu Yàlla sàkk mi ngi taal otoom di ñëw fii ci daara ji. Sëñ Cheikh ñee am na ci couleur goo xam ni weer wu dee danañ fi ñëw saytu ñi njàng mi fi mu toll, téel dongo yi li fi ne ci dund yëpp ñu di ko toppatoo. Lépp lu ñu jàpp ne war na fi rek ñu ngi koy def ba tànn ay section sax ci biir réew mi, bitim réew. Tey jii am na Jazbul Murid diaspora, am na ñoom sëñ Adama Baro jiite ko fa ca France ak Italie ak fépp li ko wër. Nooto guy jama gii boo demoon tey Mboora, am na ca murit yoo xam ne dañuy jaayante keccax sax, am na ñu koy jaayante ku indi ci daara ji, ak Kayar ak Kees, ay jën am na ñu koy daa kii di ko indi ci daara ji. Ah, waa kër sëñ Mor Janjar ñii, ñoom sëñ Isma Diak, murit yi ànd ak ñoom, kenn mënu leen ñoom tam ci daara. Képp koo xam ne xalaat nañ ne bu doon benn saabu sax mën nga koo jaayante di ko indi ci daara ji, ba ci soxna yi dëkk ci gox bi li ko wër dañuy ñëw sax di fóotal donga yi. Kon fii daaray Cheikh Ibra Fall la, loo xam ne lu fi waay def Cheikh Ibra lay fayal boppam. Moo tax Baye Birane suñ delluwaatee nañ gën a laxasowaat, yokka suñu pëseef, te xam ne daara ji xewul dara. Lépp luñ jàpp ne mënees na koo fay def ngir dong yii, ndax ñi fiy jàng ñëpp ci ay yoon ci dañ leen a teg ci lu leer nañ ñi. Waaye tamit amu ci benn wayjur woo xam ne teg nañ la ci benn condition ci daara ji. Amul. Daara ji amul fay. Daara yi Cheikh Ibra Fall la. Tey ñii ko yore amuñu benn budget, kenn fayu leen, état fayu leen, yoruñu ay projet, yoruñu ay tool, ah demuñu fenn, ci seeni kër wayjur lañ toog ak fi leen seen baay bàyyi woon, te kenn mënu leen ci àddee, te leen seen baay bàyyee woon kenn mënu leen ci. Te tey jii li war ci daara ñoo koy def di dundal donga yi. Kon loolu lan moo ñu ci war noonu taalibe yi? Am na luñ ci war. Liñ ci war mooy sotle leen te xam ne daaray Cheikh Ibra laa jànge, falaa tarbiya, falaa yaroo. Loolu ab sag bu rëy mënu ko weesu, ndax ca démb am na luñ tuumaaloon Cheikh Ibra te lii weddi na ko tey. Kon su fekkente ni bi tey dañ doon diir Cheikh Ibra, mën na ñoom jam nañ, ndax lañ tuumaaloon Cheikh Ibra ñoom weddi nañ ko tey. Sëñ Saliou wax na ko léegi, ñu bëri dañ ko askane la ci jàngul, ñu bëri dañ ne woon jaahil la woon. Am na sax ñu àggoon ci ne Seynabou Ndiaye mii waa ngërëmam Yàlla am li ñuy wax ak ngërëmam borom këram fu mu ko jaar, jur ñaari ponkal, kenn ki dem ba doo waxambaane dof booba Cheikh Ibra la ñuy wax, ndax wérut lañ jàpp. Waaye tey de bu fekkee ne dof boobu moo samp lii, ma ne dof bu yem a gën a nit man. Kon nag nañ dellusiwaat ci ñun ñëpp, xam ne buñ jógee fii am na lu ñu war. Bu fekkoon ne kenn ku ne sax da nga naan sasoo naa donga, ab donga boo xam ne léegi war ci moom sax maa koy def, bu ko ñëpp dajee, daara ji dootu amati benn duñ jiggaani dara. Te mën nañ ko, ndax gis ngeen daara yi Poroxaan yi, am na ñooñ dañuy parrainage yi ngay gis yëpp, loolu la. Ngir lan? Ngir jàpp ci ak fas yéene mu dox. Te fii kenn financé wu ko. Tabax yi ngeen fi gis nii, kenn ñëw fi def fi benn bâtiment amul. Kenn ku taxaw na maa yor dundu daara ji amul. Ñi ngi koy booleeg ndigal yi bàyyi ko ci kër Cheikh Rafal, kër Sëñ Touba, di ñëw ci kër Cheikh Rafal, kenn mënu leen ci. Bëri na loo xam ne bu tàbbee ci loxol ki fi nekk Cheikh Rafal, ci seen loxo lay tegu. Sikar yi fi jàll ak xew-xew yi fi jàll ak yépp, organisation beeg la fay dox, ñoom ñi ñoo ko yor ba pare boole ko yor daara ji di ko saytu. Te xam ngeen ne Cheikh Ibra Fall bés bu set addiyaa ngay dem. Fii ñu fekk sëñ bi nii, sëñ baa ngi waajal li war a dem ci màggal, gannaaw màggal. Nga xam ne da ngeen a ñëw yéen gàttandu sëñ bi, ndax sëñ bi daa tayle boppam fii, yéen a ko jot si tey. Kon su ngeen ñëwaatee fekk fi lii, xam ngeen ne la ngeen doon bu ngeen doon diir mën a jam ngeen. Naka jekk waxoon naa leen ci Italie ne leen li tax ngeen am sens mooy dafa mel ne Cheikh Ibra da leen a déy, da ngeen di dàkk bëggam rek di ko def. Bokk na ci suñ màggalee ba pare, ngeen xam ne sëñ baa ngi waajal addiye di dem ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ngeen ñëw indi seen addiye. Su ngeen si jógee ñëw ci daara ji, nga xam ne gannaaw màggal gis ngeen nit mbir mi demee, nga xam ne sëñ Saliou daa waxoon ne suñ màggalee ba màggal jeex te sa poos yëgu ko mooy widd nga, saw yaram yëgu ko muy metti na, sag màggal des na. Te looloo dal murid yi, ñii seeni poos widd na, ñii seenu yaram a ngi metti. Tey jii gis nga soj mi ni mu bëree ci dëkk bi, ku fi dugg sax da nga ci yëg sa bopp. Kon loolu moo lay xamal ne màggal ga nangu na. Léegi nag su màggal suñ jàllee nag ba poos yi widdi, ngeen ñëw nag daal di renforcer murid yi, fekk daara yi maam Cheikh ji mu wóor na leen ne tey jii soxla nañ ceeb, soxla nañ diw, soxla nañ saabu, soxla nañ nangam, ngeen ñëw takk seen addiya indi, ñëw ci ku baax kii, gis na mi ngi waajal lim bu mag, parce que bi mu njëkkee toog di Cheikh Ibra Fall 17 millions 50 nag 16 gëléem la njëkk a nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha gannaaw màggal. Loolu lay waajal nii fi ne ngeen ñëw, kenn jiituwu leen fi. Kon dugal ngeen bi ñëw fii ci daara ji, sofuwaat ci liggéey bi, war a dem Mbàkke Kajoor. Kon yëg ngeen li xew Cees gees nga xam sëñ baa ngi koy waajal, te Cheikh Ibra waxoon ne gannaaru jabar fa mu gën a wóolu lay denc ci cuujam. Naa sëñ Mbay Lo mu ne ko Faal, mu ne ko wutuma fi kër, ndax kees Cees kat barab la, daana Tuubaa doom dëkk la, Njaareem wanag la, waaye Cees laa def muy sama pekk. Bay Mudu Mbay isaaree na ko Faal luy pekk, mu ne ko mooy ruq bi nga am sa biir nekk di ca def dund ba Cees lay fore góor, fa lay follee góor. Di santaat bu baax a baax sëñ Dame Fall Soda mi ngi nii dugg si.
Moom ci liggéey bi la bokk, ci jëwriñ la bokk fii ci daara ji. Li ma wax léegi ci sëñ Xaadim, ñoom ñoo fondation liggéey bi, ñoo ko tàmbali, waaye dañoo jël lépp nag dénk ko seen rakk ju baax ji nga xam ne moom mooy jëwriñ ji. Ndax daara ji moom la ko tàmbali ci sëñ Fallum sëñ Modou Aminta ba ci sëñ Modou mii, ñoom ñëpp ci biir liggéey bi lañ bokk. Te it saa su nekk ñu ngi ciy wane pas-pas ak pëstéef, lépp luñ jàpp ne mën na koo doxal ak lépp loo xam ne suñ ciy waxtaanee dana mën a yokk liggéey bi, ña nga cay dox suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ba dongo yi ne ci condition yu baax di jàng ba pare itam nekk nekkin woo xamante ni bii ku fi ñëw da nga xam ne ñii saytu nañ bu baax a baax. Loolu nag lañ laa doon wax ne bari na lu ciy war murit yi, rawatina taalibe Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne fii lépp loo xam ne ñu ngi ko fiy def du lenn loo xam ne day benn financement bu jóge fenn la, dañuy dajale rek ngir fas yéene yor dongo yi ci condition yu leer. Kon nag loolu ñu ngi ciy gën a sàkku ndimbal bu baax a baax ngir ñu jàpp ci te xam ne lii war ci dongo yi nun nii la war. Ndax kat Cheikh Ibra Fall comme masa am teg na la ci yoon wu leer nañ, jàngal na la, tarbiya na la, ba tey jii exemple nga foo mën a doon ci àddina bi. Te loolu lañ namm ci tuut tànk yii ngir gàttandu ci ñoom, ndax Cheikh Ibra nee woon na ndaw ku ko waajalut mu war a waajal boppam. Kon loolu rek lañ doon soññee. Su ko defee li des ci kàddu yi mooy ay cant, te sëriñ bi itam dana leeral liggéey bi, dolli ay cant ki ngërëm. Waaye jàmbar dëgg ngeen, ndax saa su nekk yéen a ngi saytu daara ji ak fu ngeen mën di nekk. Lépp lu ngeen indil ci sëriñ bi da ngeen waajal loo xamante ne bi di ngeen ñëw fii jox ko dongo yi ngir ñu boole ko ci biir liggéey bii. Wax naa léegi nag lii fi taxaw lépp tey seen yéene mooy lu fi war a nekk lu ne ngeen def ko fi, ndax loolu bés bu Yàlla sàkk sëñ Saliou mii ñu ngi ciy waxtaan. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla yéene jooju Yàlla na yegg. Waaw, di santaat bu baax a baax daal, ay jàmbaar ngeen lool, moo xam ci soxna yi la ko daamalee ci daayira Maam Seynabou Ndiaye, ñoom soxna Jee Ndiaye, ñoom soxna Magu ak ñoom soxna Roxee, ñoom ñëpp nga xamante ne bi ay jàmbaar lañ lool. Ba ci daayira bi lépp loo xam taxawu ngeen ko lu nekk rek, yéen a ngi cay sédd daayira Jazbul Murid, daayira Maam Cheikh Fall ji nga xam ne waa daayira Jazbul Murid ñoom ñooy ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo am tawfeexi sëriñ bi teg ko ci seen loxo. Kon nag noo ngi sant bu baax tey gërëm ñëpp te di leen ñaanal bu baax a baax. Te
Ñu ngi leen di nuyu, di jottali ay cant ak i ngërëm. Xam naa mbir ni ko sëñ Xaadim waxee moom, liggéey bi moom suñu liggéey la, waaye xañ na suñ borom moo nu si yamale nii rek, ndax tànk yi ñu fi doon dox si nii, xam naa mi ngi jëmoon si sama mbokk yee rek, soxna see toog nga xam ne moom noo jàngandoo maak moom, mu nekk CBAO, mook seen directeur joxaane, ñu am fu nu jaar, ñu ñëwoon si kër sëñ bi, Yàlla dogal gisewuñ, ba mu woo ma nu ne ma maa ngi fii, ma ne kon maa ngi fiy jaar ngir nu gisee, na xam naa bañ gëjee gisee yàgg na lool. Waaye bañ tolloo si sëriñ beet xamoon nañ ni bu ñu fa bàyyikoo ñu ngi jëm si fii si daara ji, ndax liggéey bii ñu andi di ko jébbale sëriñ bi lañ ko defal, te wax nañ ko ko, gaaral nañ ko ko, ba ab xolam sedd na si lool, am na si mbégte. Nañ ko baaxoo def at mu jot ba liggéey bi sosoo ak léegi te mu àgg si ñoom, at mu jot bu ñu dajalee addiye yi nga xam ne day jëm kër Cheikh Ibrahima Fall, dañ ciy teg liggéey bi nga xam ne moo ñëw di jàppale ndigal li nga xam ne ndigalul Cheikh Ibra la. Ndax daara ji nun mat nañ ci seere sëkk, ndax keroog ba ko Serigne Cheikh jëmb di joxe ndigal li, booba man maa nga fa. Jàpp naa ni sax kàddu yi maa ko doon jottali. Sëriñ bi joxe ndigal boole nu ak Serigne Idali, Yàlla na ko suñ borom dolli ay ngërëm. Ñu ànd fii, ñu taxaw liggéey bi, ñu rëdd fii muy 100 mètre yu carré. Du woon loolu? Mu ne fii laa bëgg ngeen def fi daaray maam Cheikh Ibrahima Fall. Daal di ñaan ci suuf jox nu nenu na ngeen tàmbali liggéey bi. Ba nuy jóg di ñëw nag, booba dara jàppandi wutoon, waaye nag sëriñ bi moom bu la bëggee yan faaw mu téeñal la. Ba nu agsee rek ba yaatal ko, ci lañ tàmbali gis bunt yoo xam ne xam nañ ni liggéey bii ni ko sëriñ bi diglee lu mën a nekk la te faaw mu nekk. Booba nag lañ ci sóobu, nekk si ba mu agsi fii tey. Am na diir nag, waaye nag liggéey bi moo demee noonu, ndax mbirum Cheikh Ibra Fall du loo xam ne rek day xëy xëy rek sotti, ndax liggéey la boo xam ni dañ koy taxawu di gis ba mu àgg fa nga xam ne fa lañ ko séentu. Loola mooy tolluwaayu daara ji fii mu ne. Waaye seen taxawaay yéen ci liggéey bi di taxawaay bu ràññiku, ndax at yi ma fàttaliku yëpp gis naa ngeen dajale seen addiya indi ko joxe ko fii, ni ngeen koy joxee Mbakke Kajoor, foofee nga xam ne fa la Cheikh Fall joxe woon boppam Sëñ Tuubaa.
Ak ba si liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bii si Mbàkke. Loolu lépp nag sëriñ bi ngeen ko defal. Te it ban ko ko waxee xolam sedd na si bu baax a baax. Ndax lépp si moom la aju. Lépp moo joxe ndigal li te moo koy taxaw, moo koy saytu. Kon loolu ngërëm li leen sëriñ bi gërëm, yaakaar naa doy na sëkk, jaruñu si dolli dara. Xanaa liñ ciy jottali rek dolli mooy ngërëmul mboolem njabootu Cheikh Fall gi nga xam ne sëriñ Xaadim a ngi ni toog. Ñoom ñoo àndandoo jot ndigal lii te am pas-pasu jëfe ko, muy waa Jazbul Murid. Ndax yaakaar naa ni ñoom ñi toog wala sëñ Xaadim mii bokk na ci ñi nga xam ni bu ñuy wax ay membre fondateur, xaj na si moom membre fondateur la. Ndax man mii di wax ak yow, moo ma jël si sama kër ne ma dama bëgg nga ñëw tàbbi si liggéey bi. Boobaat dañoo amoon yitte yi, gannaaw ñoo bokk Cheikh Fall tey di daje saa su ne. Léegi-léegi sax ñu daje te duñu xamante. Ñu ni nag jot na nag ñu fexe wut kuréel goo xam ne ñun ñi xam ne ñoo bokk pas-pas te bokk Cheikh Ibra danañ fiy daje, ndax nuy mën di xamante, di mën di jàppalante si aw yiw ak lu baax, te àndandoo si liggéey bi nga xam ne moo nu fi bàyyi, muy liggéey Cheikh Fall bi. Sa lañ tàmbali woon aw doxin, di def ay tour, di daje ba ñu bari si lañ xamante, gindikoo. Ndax xam ngeen yoon wi ni mu baaxoo, boo demee ba xàmmi rek ñu jël la yóbbu daara, jël kee yóbbu daara jee, jël kee yóbbu daara jee, bala ngeen a mën a gisewaat di magi jëm, amaana sax bu gënee yaatu dootu leen xamante. Waaye liggéey bii muy daayira Jazbul Murid, li mu njëkk a def si tawféex mooy xamante gi nga xam ne am na si njabootuk Cheikh Fall gi, muy 10 buntu kër ak benn yooyu nga tudd, ak ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom Cheikh Fall, ñu xamante, kenn ku ne xam sa morom, ka nga bokkal, sa rakk ak sa mag, na ngeen bokke ba ngeen mën di jaxasoo, ba lu bari juddu na si loo xam ne tuddente nañ ci ay doom, mayante si ay sëy, lu ne def nañ ko si diggante bi, loo xam ne bu nu ko amutoon lii, xañ na loola du mën a am. Loolu tawféex la. Waaye la nga xam ne moo ko taxoon a jóg dëgg-dëgg mooy jekku ndigali Cheikh Fall yi, mooy jekku liggéey bi maam Cheikh Fall bi. Ndax liggéey bi ñun xam nañ ni kenn waruñu see jiitu. Ndax Cheikh Ibra Fall lim nu jàngal mooy moom sëriñ bi benn rek lay doon, muy moom, muy sëñ Touba. Kon ku aju si moom ab taalibe rek nga mën a doon. Cheikh Ibra Fall ba mu ñëwee tànnu te doon ab sëriñ, dafa tànnoon doon ab taalibe, ne sëñ Touba yow laa yaakaar, jox la sama bopp. Daal di sasoo nag di ko liggéeyal loo xam ni kenn xamu ko woon. Doxin woowee moom la samp, mu doon kenn rek si kër sëñ Touba, taxaw ba loolee am ba ñëpp tey maase topp ko si. Tey bu nu demee ba yoon wi yaatu nag, ba kër yi yaatu, buntu kër bu ne nga mën faa wàññi lu baree bari si njaboot gi. Kon ñoom wax dëgg Yàlla, segam kenn rek ko mënoon a taxaw ba mu àgg foofe, asama mbooloo mi nga xam ne si loolu lañ judd, ñu nàmpatal leen si, yar leen si ba nu màgg doon magi jëm, muy liggéey Cheikh Fall bi. Mooy lépp luy ndigal lu bàyyi koo kër sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibra Fall, wala lépp ndigal lu bàyyi koo si jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji ñëw directement si njabootuk Cheikh Ibra Fall gi, ñoom ñii ñoo si war a jiitu, muy njabootuk Cheikh Ibra Fall gi. Loolee moo doon pas-pas bi nu bëggoon a bokk, fas ko, àndandoo ko, muy lépp lu sëriñ bi digle ñoom ñu jiitu si, nga xam ne ñoom kenn waru leen see jiitu, ànd ak nag ñi nga xam ne ñoo ñoom a bokk pas-pas, muy ay taalibe yoo xam ne dañoo jaayante te lépp lu am ñoom rek a tax mu am, ñoom rek ko fi taxawal ba tax mu am. Loolee mooy sababu ba nu demee ba sëriñ Cheikh Jëmb gis seenub liggéey, xam ne li ñu nekk dëgg la te am nañ ci pas-pas, si la joxe ndigal ne nañ taxawal fii daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall. Daara jeet lam si jublu woon, dafa gisoon ni njaboot gi kat ñu bari ñi ngi leen di jël di leen yóbbu si ay daara wala ñu leen di yóbbu si ay kër, ñu dem di fa sàkku ji am njàng wala ab yar. Ñaare bu nu dellusee indi yar bu bokkut ak yar bi nga xam ne moom lañ xam si kër maam Cheikh Fall. Loolu bari na fi, gis nañ ko fi ba tey. Loolee nag lenn rek la sëriñ bi jàppoon ne moo koy saafara, mooy mu sanc daara joo xam ne danañ fi mën a yóbbu le maximum si njabootuk Cheikh Fall gi, jàngal leen waaye yar leen ci ak taalibe, yar leen si yoon wi nga xam ne moom la sëriñ Mor Moussa Fall santoon njaboot gi ñu taxawu ko. Ndax maa ngi fàttaliku loo xam ne sëriñ bee ma ko nettali ba sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Modou Aminta mi, kenn ku ne xam ne sëñ Tuubaa leen dalal. Waaw, waaye ba mu leen dalalee da leen a jox sëñ Daam Abdourahmane. Sëñ Abdourahmane jàngal leen ba am fu nu toll, Cheikh Modou Moussa Fall da leen a jëliwaat nag. Ba mu leen jëlee indi boole leen ak seeni rakk, matoon nañ ab lim, buñ matut 17 it jege nañ ko. Ba mu leen di yóbbu Sengre booba mat nañ 17, dem jox leen sëñ Ibrahima Mbay di waajuru sëñ Jili Mbay mii tey. Ba mu leen fa yóbboo ab diir, Sëñ Ibrahima di leen jàngal am loo xam ne si ab tënk rek la, dama koy tënk rek ndax du lépp lañ mën a wax si mbooloo. Sëriñ bi sëñ Mor Moussa Fall dafa delluwaat. Ba mu fa delloo dafa dajale dongo yi muy njaboot gi mu fa yóbbu. Ñu toog, mu toog ab jataay ak sëñ Ibrahima, da ko wax ne ko ñii ma la yot ngir nga jàngal leen, boo leen jàngalee, buñ jàngee alxuraan dinañ ko man, buñ ko jàngut danañ ko man, ndax yàlla da leen koo mooñaale seeni dënn. Daal ne ko loolu nag ñoom loolu lañ wuteeg nun ñii di seeni baay. Te it bu doon alxuraan dong laa sàkku si ñoom, kon ma yóbbu leen gànnaar. Waaye li tax ma andi leen fi yow, ñett laa bëgg, ñett laay sàkku. Nee na benn bi mooy damaa bëgg nga jàngal leen, beneen bi mooy nga yar leen, bi si topp mooy nga liggéeyloo leen, jàngal leen liggéey. Daal na ko yett yi nag bu si benn mënee ñàkk, na nga bàyyi alxuraan ji te na nga leen yar te liggéeyloo leen. Loolu laa waral sëñ Ibrahima Mbaye sanc tool yooyee ngay dégg, gor yooyee ngay dégg, ñuy xëy di bay. Sëñ Bassirou Fall alxuraan mii bokkoon na sa ña fa demoon. Sëriñ bi nettali na ma ni sa jamono yooya bu masaa wàcc tool, balaa naan ndox, bu sampee ab goppam balaa naan ndox dafa jàng ab bindam soog a naan ndox. Booba kenn tuddee ko Bassirou Fall alxuraan, waaye dem na bañ tuddee ko Bassirou alxuraan. Kon dafay mel ne loola moo ko topp si ba fii. Foofee lañ nekk ba kenn ku ne wattu fa alxuraan, wattu gu sell. Kenn ku ne xam na sëñ Modou Aminta, kenn ku ne dégg na sëñ Seexal Baye Góor, ñoom ni ñu wattoo woon alxuraan. Ndax sell seenu wattu alxuraan, sell gu mu sell moo waral sëriñ Ibrahima Mbay ba nu fa jógee at nu leen a bàyyi nu dem, waaye daa tànn si ak njabootam boole leen ak ñoom, ñu ànd ak ñoom, ndax rafet gu mu rafet. Kon loola yar boobee la sëriñ bi bëgg mu dellusiwaat si njaboot gi, ndax dara weesut, ña ko defoon na ngi fi, ña ko doon taxawoo nga fi, kon loolu mën naa amaat. Loolee nag moom la sëriñ bi bëgg mu dellusiwaat. Lu mel nii nag, bii nag day nataal rek, muy loo xam ne day mel ne exemple lañ koy tuddee, waaye mën naa am fu ne. Biir Touba gii mu ne sax mën na fee am si bërëb yu wuute yoo xam ne mën nañ fay def ay daara dafa jàngale alxuraan, waaye dafa jàngale yarub maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñun xam nañ ni loolu rek moo ñuy jariñ, ndax moom rek lañ yaakaar, gëmuñu leen lu dul moom, soxlawuñ keneen lu nu mën a woon si àddina, yar bi nu Cheikh Ibra Fall faggu rek lañ soxla, dara muur suñuy bët. Kon nag loolu yéen bu ngeen ñëwee taxawu liggéey bii di ay murit nekk sa bitim réew, yor fédération, am tawféexu boole seen bopp si loo xam ne ndigal la. Ndax damay wax ni Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw sëñ Touba ñëwut si coobareem. Cheikh Ibra Fall dafa wax, sëñ Moussa Ka wax na ni yàlla nee na yàllaa ko tegtal sëñ Touba ne ko demal wëri ko, te boo ko gisee na nga ko jox sa pexe yëpp ak sa bopp. Kon moom ndigalu yàlla la am si loolu. Yéen ñii ba ngeen di taxawal lii ndigal ngeen amoon di ko taxawal, waaye bañ leen joxee ndigal leet yéen fonk ngeen ndigal la, sàmm ngeen ko, waaye deme ngeen si anam boo xam ne bii tey jii képp ku fi toog jotaay maam Cheikh Ibra Fall bu dajee ak yéen sant rek lay def ak bég si yéen. Kon bu ngeen taxawoo liggéey bii boole si ndigalu Cheikh Ibra Fall lii, loolu damay jàpp ni moom bu ngeen doon diir dafay mel ne jam ngeen. Kon nag loolu ñun suñu mbégte la ci turu mbooleem waa Jësbul Murit, mbooleem ñiy sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, mbooleem ñi ànd ci liggéey bii jàpp si. Ndax bi ñuy wax Jësbul Murit ne sëti Cheikh Ibra Fall da di ñoom ñoo ko sos, waaye du tàggantu ngi dafa tënku si ku Cheikh Ibra Fall di sa maam. Ndax ñun loolu doxut fi nun, li dox fi nun mooy ku yaakaar sëñ bi tey te muy dëgg fi yow. Loolu moo fi am solo. Ndax boo bokkee si Cheikh Ibra Fall sant Fall te gëm te doxoo doxinu Cheikh Ibra Fall it, yow ka sant neneen di dox doxinu Cheikh Ibra Fall du sa dend, kenn du la méngale ak moom. Kon mbir mi foofa rek la ne, niwut feneen, ak taalibe bi rek la. Kon dañuy wax ni fii mu sosoo, bu dee dañ koy jàngale, fii la njàng mi war a doore. Loola mooy yoon, liñ naan mooy la règle. Exception bi nag moo doon leneen am, waaye règle bi moom mooy njabootu Cheikh Ibra Fall gii jiite liggéey bi teg ko ci aw yoon. Loolu mooy la règle. Kon nag loolu mooy taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko. Kon ñun ñu ngi ciy sant di leen gërëm ci turu njaboot gi yëpp, ci turu njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, ci turu mbooleem ñi jàpp ci liggéey bi ba mu egsi fii. Te xam ne liggéey bu yaatu la, liggéey bu rëy la. Ndax man lenn lu si ne teewe naa ko. Mur bii, clôture bii, biñ koy clôturer damaa ñëw, ñoom ñi wax naa leen ko. Man leen man sax booba dama ne ànduma si. Ndax gis naa ne li ñu def si fondation bi tabaxoon na bâtiment. Waaye ñoom yéene ju ñu am si liggéey Cheikh Ibra Fall, jàpp ne liggéey Cheikh Ibra Fall daa war a dëgër, daa war a dëgër, daa war a wér, moo tax nu doxale ko noonu. Fondation boo xam ne man su ma si duggee du ma feeñ, su ma yëkkatee samay loxo du ma feeñ ci biti, ñu duy ko béton ba si biti, ma naan leen lii nañ ko seet yeneen anam, ñu ne ma nañ liggéeyal ni liggéey kuy liggéeyal Cheikh Ibra Fall nii rek nga koy doxalee. Loola nag ak jàngale la. Waaw, ndax bi mu sottee ñun ñëpp xam nañ li mu jëriñ ba si bâtiment bi ñu toog. Kon nag li ngeen si tàbbal lépp nag si seenu ñaq ak seen doole, ñun gis nañ ko.
Ñu ngi leen di boole ak Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal, di ñaan ci barkeem ak dooleem Yàlla kattanal leen te dooleel leen ba lu ngeen séentu rek ak lu ngeen yóotu ngeen jot sa loolee. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne doon naa ko jottali ci turu sëñ Xaadim mi ak sëñ Modou nga xam ne moom mooy jëwriñ ji.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.